Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV. Ñi ngi am kontaan ak mbégte ci ànd ak yéen ci seen émission yi nga xamante ne moom la ñuy tuddee Baatu Askan Wi. Tañ koy amal fii ci mbedd yi ak ñi nga xamante ne que ñoom ñooy ñi dëkk ci dëkk bi, population bi la ñuy dem di leen fekki ci jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy dund seen ay koñ, te ñu bëgg ku leen ca wàllu tax bañ jóg ngir fas yéene xool nan la ñuy def bañ jàllale seen kàddu yooyu. Nag ñuy am kontaan ak mbégte ci topp gi ngeen topp kër gi, waaye tamit di nuyu bu baax a baax, di ziare saahibul fadila wa rasula Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram, waaye noonu lañ koy ñaanale mboolem njabootu Serigne Touba gi. Ñu ñëw tey ci site boo xamante ne jàpp naa ne bokk na ci site yi nga xamante ne gën nañu am solo ci dëkk bi, ndax ci route nationale yi nga xamante ne ñoo composé biir Touba ci la bokk, ndax route la boo xamante ne boo ci jógee mën nga jógee Belal agsi ba ci biir jumaa ji. Loolu nekk loo xamante ne nag yoon wu am solo la ci biir Touba. Tey ñu ñëw fi nga xam ne que moom moo di moo soqe ko ci corniche bu Belal wuti fi nga xam ne que moom mooy Aliya digg digal boobu lañ ñëw tey ngir fas yéene waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne que moom mooy seen ay jafe-jafe yi ñuy dund jëmee ci seen wàllum dund. Kon ñu ñëw tey daje ak sunu ay xarit yoo xamante ne xaw nañ leen miin, ñenn ñi xam nañ leen, ñu jox leen kàddu ñu nuyoo ak ñi nga xamante ne ñooy internautes yi, ñu doog a dugg ci li nga xamante ne moom mooy laaj beeg tontu yi. Maa ngi ak sama jëwriñ Bada Mboup, moom laay Bada Mbodj, moom laay jox kaddu mu nuyoo. Bu nuyoo ba pare ñoo doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Mbokki julli, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu santee buur bi tabaaraka wa taala, julli ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam, di nuyu kenn ku nekk ci yéen turam ak santam, di ñaanal Serigne Mountakha, xalifa général kullu murit, suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ak mboolem njabootu borom Tuubaa gi. Di ziaraat mbokki julli yi ci teewaay bi nga xam ne ñëw ngeen ko teew ko tey fii ci Touba HLM, ñu fas yéene am lu ñu waxtaane ci wàllu koñ bi wala ci wàllu tali bi. Wax dëgg Yàlla, muy lu am solo loo xam ne yàgg nañ koo bëgg te suñu borom dogal ko tey ngeen teew fi ngir nu waxtaane ca loola. Kon loolu wax dëgg Yàlla danañ ci sawar sawar lool ci wax ci suñu kéemtalaay kàttan ci li ñu ci xam. Kon xam naa ne bu programme bi gënee jàll rek, lépp loo xam ne si ne tàmbalee na maanaam Aliya ba Touba Darou Khoudoss, lépp loo xam si ne gis nañ ko ci lu yëlloowut ak dëkk bi rek, incha Allahu rabbi danañ ci jàllale suñu kàddu, incha Allah.
Bada Mbodj lay wuyoo, di kenn ci jëwriñ yi nga xamante ne ñooy accompagner xale yi fii ci koñ bi. Ñu jox Serigne Gora Diop mu nuyoo. Serigne Gora, bisimilah.
Ñoo leen di nuyu yéen ñëpp, képp ku ñuy bàyyi xel, di nuyu sëñ Moustapha Gningue, di rafetlu bu baax a baax si li ngay def, parce que dana am loo xam ne dañoo metti, bëggoon koy jooytu, amuñu woon fu ñu koy jooytu. Booba tey yàgg nañ koy jooytu fu ne, amuñu saafara, te taal bu të taal côté bu ne leen ko uppee. Ñu rafet njort ne bu leen fi ñëwee, bu leen waxee li ñu metti, Yàlla mën naa dogal mu saafara wu.
Jërëjëf Baye Gora, yàlla na Yàlla def saafara ci lii nga xamante ne moom moo di émission bi ni mu defee ay saafara ci yeneen i émission yi nga xamante ne moom lañ def ak yeneen i nit. Baye Assane Amar lay wuyoo, moom itam bokk ci ndaw yi koñ bi, ñu jox ko kàddu mu nuyoo.
Di woo nuyu waa dëkk bi yëpp, di rafetlu seen teewaay fii, ndax am na solo lool, ndax xañ na maanaam bëgg nañ, am nañ lu ñu bëgg lu bëri loo xam ne bëgg nañ mu saafara ko, te seenu ñëw xañ na dina mën naa tax lu bëree bëri nit ñu dégg ñu, nit ñu bëree bëri lu ñu bëgg nit ñi xam ko. Kon ñi ngi rafetlu seen teewaay bu baax, di leen dalal bu baax ci koñ bi, di leen wax bisimilah rek ba ci kanam.
Baba, maa ngi lay ziare, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Wax dëgg Yàlla, li ñu fi naqari bari na lool nag, waaye nag di sant Yàlla rek ba ngeen dem ñëwee ba teewlu fi. Su ko defee li ñu naqari lépp, soobee Yàlla dee leen ko wax. Wax dëgg Yàlla, koñ bi fi am lépp bari na, waaye nag di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp rek ba émission bi commencé.
Jërëjëf Baba, ñu kontaan lool ci nuyoo bi. Mbokk yi, ñu doog a dugg ci li nga xamante ne moom mooy émission bi. Waxoon nañ leen ko ci introduction bi, xamal leen li nga xamante ne moom la ñuy waxtaane mooy jafe-jafe ñi nga xamante ne koñ bi mi ngi koy dund. Bu ma nee koñ bi nag, yenn jafe-jafe ñi la dëkk bi yëpp di dund, waaye bii dafa am spécial boo xamante ne moom lañ ci bëgg a waxtaane, incha Allah, dem soobee Yàlla suñu borom. Serigne Bada, dama lay jox kaddu gi rek, yow mi nga xamante yaay mag, nga wax ma naka nga jàngate li nga xamante ne moom mooy koñ bi ci biir Touba.
Waaw sëñ Moustapha, koñ bi ni ñu ko jàngate mooy koñ bi li ci ëpp solo mooy xale yi nga xam ne ñoo yor oto yi di ko fi dawal yëruwuñ, rawatina oto yi ñuy wax oto 100 francs, oto 100 francs yi di oto rim yi, ndax chaque jour dañuy dàqee ci tali bi, te fii ay daara dafay nekk, ay école nekk fi, hôpital ne fi, te saa bu nekk suba gu nekk xale yi dañu fiy dàqee di fel nit ñi, di fel juri jàmbur yi. Chaque vendredi sareet yi dañ fi, borom sareet yi fii la ñuy ñëw di dàqe. Ñoom itam def surtout délégation sareet yi nga xam ne ñooy jógee garas daaru di fi dàqee, te loolu lépp li ko waral mooy ñàkk sécurité. Ndax ci kaw ba bu yàggul rek am na benn paa boo xam ne oto da ko fee fel, muy barki démb ci guddi bi mu wàccee gis tali bi lamp yi tàkkuñu, mu xool gisul kenn, dafa bàyyi paa bi dem. Nga xam ne borom oto bi daa mujj dugg ci otaam dem ba ko fi, sapeur moo ko mujj jël si. Nga xam ne li nga xam ne si ay accident am nañ ko fi, suñu ko doon lim rek ëpp na 100 accident.
Ñii faatu nañ, ñii damm nañ, ñii doxe ca laago, te li ko waral mooy ñàkk ay dóor daanu ak sécurité.
Ñàkk ay dóor daanu ak sécurité. Jàpp nañ ne kon bi ma bëggee dégg li nga wax dëgg-dëgg mooy digg-digal bii nga xamante ne moom la ñuy wax tey, li leen gën a soxal moom mooy lu leen mën a alerter lii di dóor daanu yi.
Waaw, li ñu gën a yitteel mooy maanaam ay dóor daanu ñu am ko, ndax yaakaar naa 2015 bindoon nañ rapport yóbbu ko ci maire bi, maanaam chef de quartier bi defoon ko muy Baye Papa Gueye, waaye boobu ba nëgë ni saafara amu ci. Jàmbat nañ ko fu ne, dem nañ ci sëñ daan bu sëñ Abdou Lahat, mu boole woon nag sëñ Abo, waaye boobu ba nëgë ni ak fii may wax yow nii daal gisuñu ci benn saafara boo xam ne wax dëgg Yàlla am nañ ko ci. Mu nekk loo xam ne itam lu ñu metti la, ndax ñi nga xam ne ñoo yor oto yi di fo, ñi ngi romb gendarme yi di dàqe ci kaw tali bi, di fel nit ñi, te loolu lépp ñàkk ab yar la. Kon loolu daal bëggoon nañ ci koo xam ñu ku ñu ci jàppale bu baax a baax ci bépp fànn. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf. Ma ne seede Mbaye Dagg bi ñuy tourné émission bi sax, gis nga manque de respect bi nga xam ne que ñu ngi koy nemmiku ci koñ bi. Loolu di nekk loo xamante ni lu am solo la, parce que gis nañ ne ay ndaw a ngi dugg ci oto comme nii la fi amee chaque jour, rawatina ak sareeti fas yeeg sareeti mbaam yi, ñu dugg ci di dàqe ak yu mel noonu. Loolu tamit autorités yi war nañ cee taxawaat bu baax a baax a baax. Ba tey ci wàllu woowu da nga souligner lu am solo, moom mooy oto yi daw juróom ñu leen tudde ay rim fii ci biir Touba. Ñàkk yar gi nga xamante ne ñu ngi koy wane, nga xamante ne parfois dañuy bu heure bi jotee timis dugg see rek dañuy njëkkante li nga xamante ne moom mooy marché ak allié. Loolu tamit war nga cee wax.
Waaw, fii tout le temps la, ndax suba gi dañ koy def, bëccëg gi même ngoon, ñoom daanaka toujours dañuy dàqe. Ñoom oto 100 francs yi xàmmewuñ nit kuy jéggi ñu may ko. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñi nga xam ne si ne ñoo yor oto yi wala gars yi leen jiite, war nañoo waxtaanaat ak ñoom, ñu yokkaat seen yar, yokkaat ay teggin. Waaye dafa ci bari ñoo xam ne si ne jànguñu, te nit nag bu jàngul, wax dëgg Yàlla, pour mu jëfee xelam wala mu jëfee xam-xamam lu ko tëlay doon. Wax dëgg Yàlla, loolu manqué na ci, rawatina sareet yi, ndax boroomu sareet su demee bay dàqee oto di ñëw di ko may, kon loolu wax dëgg Yàlla ñàkk a fonk maanaam li nga xam ne si ne mooy droit, maanaam loolu ca la. Ndax chaque ajuma dañuy jaar fi dàqe, muy sareeti fas yi, sareeti mbaam yi, nga xam ne si ne oto yi, tali bi daal li ma la ko mën a xamal moom amul benn sécurité. Ndax ñun ñi nga xam ne si ne ñoo fi dëkk, suñu njaboot di xëy di jàngi, saa bu ñu xëyee suñu xel du daal ba keroog xale yi di dellu siwaat ci kër yi. Rawatina man dama fi yor école di jàngale, waaye saa bu ñu wàccee sama xel du dal mukk lu dul xale yi delluwaat nañ seen kër, wax dëgg Yàlla, ci jàmm ndax waaw.
Baye Gora, nga àddu ci fi mu daaneele noonu rek jëmee ci wàllum lii di transport bi, muy digg-digal bii di diggante HLM ya jàpp Aliya ba ci Darou Khoudoss, accident yi ni mu bëree ci seen secteur bi nii. Kan moo amee faute bi? Ndaxam ndaw ñi la, wala ndaxam maire bi la, wala ndaxam kilifa yi ñoo war a taxaw? Nga yaakaar bu solution doon am, ci kan lay jógee?
Waaw Moustapha, jërëjëf. Man ni ma yaakaar ne ñoo def faute bi, man maire bi laa koy giiñ, parce que lu toll ni tëli corniche Belal ba Ali ba Belal, ñaari doo daan am fi. Pour man sama xam-xam bu gàtt, loolu du yoon. Te bu ñu defoon doo daan yoon si biir dëkk bi sax, à la rigueur quoi mu tane. Mais dañoo dem ba Daaru Xaddim, buntu kër Cheikh Bass, fa nga xamante ne mën nga faa toog une heure de temps te dara du la fa romb, ñu def fay doo daanu, bàyyi biir dëkk bi. Te ñun ay citoyen lan quoi, leen lan man def devoir citoyen muy dem bind suñu demande yóbbu ko préfet. Bind nañ demande yóbbu ko préfet, boobu Mansour Diallo moo fi nekkoon. Bind na ñaari demande yóbbu ko, bind nañ demande yóbbu mairie, saafara amul. Dem nañ sëñ dan monsieur Abdoulaat, bi nee sëñ dan monsieur Abdoulaat, dem nañ fi ñaari yoon. Kenn ki bokkoon si ñun ba ñuy dem sax, yal na ko Yàlla yërëm, si tali bi la mujj, si accident la mujj.
Ci accident yi la mujj, moo ko fi mu jël. Te bu ma juumul tamit, dàqe boobu noonu amoon na benn accident boo xamante ne amoon na ca kaw côté booy dugg Belal la yu mel noonu, ci ñaar yi li ñuy tuddee Allo Dakar yu doon dàqante ba kenn des ci ak yu mel noonu.
Maanaam waxuma loolu sax dafa sori, maanaam semaine bii rek, même pas 24 heures, sapeur pompier ñëw na fi trois fois, ñëw na trois fois si 24 heures yi. Mooy sur bu ma leen njëkk di leen woo, sur boobu ñu ngi tim accident yi, te même heure boobu accident am na fi. Si suba gi bi ñu xëyee accident am na fi, sa lendemain bi accident am na si biir Tafa fii. Tëli bi amul benn doo daanu. Man damaa xamul ne ñoom lu ñu xaar, damaa xamul ne dañuy xaar nombre boo xam ne dañuy xaar nombre de mort boo xam ne si leen mooy tax ñu doog a defar doo daanu yi, wala ñoo xam ne dañuy handicap ñu doog a jóg a defar doo daanu yi. Parce que ñun fi war a dem ñëpp dem nañ fa. Kon léegi lan moo fi des? Dem nañ si sëriñ si, dem préfet, kon lan moo si des?
Laaj bu rëy nga laaj.
Fekkee dañoo bëgg ñun jël suñu décision bopp def ko comme ñu ko defee, jël suñu décision bopp toj tëli bi, waaw, bu ko jaree ñu def ko, parce que instant yi moom sonn nañ, taal bu tëë tàkk nag, def nañ lépp. Wax dëgg Yàlla, ñun sëñ daan dem nañ fa mu Cheikh Abdou Lahad, sëñ xaar yi mu sëñ Cheikh Sall, otoom bi mu fi si couvre-feu bi la fi mbëkk, la fi otoom jël benn moto.
Ba booy hôpital leen mujj. Fii ku fi demul si mag ñi dee nga. Bitig yi dafa nekk si kaw tali bi, pharmacie nekk fi, hôpital nekk fi, école nekk fi, daara nekk fi. Dafay yoon ñu am doo daanu. Waaw, ñun wutuñu leneen, doo daanu la ñuy wut. Beneen bi mooy mën naa ko giñ benn côté mairie bi, parce que lampe yi ni nga gis nii mu rafet nii méewal la fi. Bu fi bëccëg rombee say jeex na, guddi gi du tàkk. Di tàmbali corniche ba alee ñaari lampe moo fi tàkk, mi bi nekk ngis gi ak bi nekk wetu kaddu sëñ Sidi gi. Beneen lampe tàkkatu fi.
Ci lu wér. D'accord, léegi ñu jox Baye Assane. Baye Assane, dëkk bi wala boog koñ bi, ndax mën nga maa identifier wala boog mën nga maa melalal naka lay mel bu guddee, ba nga xamee ne que fi mu daanee la mooy lamp yi ñàkk a tàkk, naka lay mel bu guddee?
Mi ngi xam nga nga dugg ci am néeg, am néeg nga tëj ko fay lamp bi, gisoo dara, koñ bee ko gën a lëndëm, koñ bee gën a lëndëm loolu. Parce que fii da nga fiy toog, mais ñun ñu fiy toog sax ci kaw tali bi des fois di waxtaan sax, boo fi toog sa yaram day daw des fois, ndax yow mi fi toog rek yaakaar naa yaa ngi koy sentir sànq ba tey. Oto yi lay romb nu leen neex la ñuy dawee. Xam nga fii amul ay tableau nga war a daw 50 wala lii nga war a daw nangam ak nangam, amul dóoraan, amul dara. Te dafa am loo xam ne yenuwul maanaa quoi, ndax nit biir dëkk bi nga xam ne fi la ay nit, xam nga fii yaa ngi fi toog, yaa ngi gis, xool tali bi fii ba mu àgg fi yëpp ay nit a fi toog, ay nit a fi dox, amul dóoraan, amul dara. Nga dem ba ca génn dëkk ba fa nga xam ne nit du fa dox, mën nga faa toog 4 heures de temps, oto du la romb wala nit du la romb, nga def ay dóoraan. Xam nga loolu c'est pas normal. Tamit am na loo xam ne yanul maanaa. Te lamp yi ngay wax nii, lamp yi ñun wax dëgg Yàlla màggal ba màggal Tuubaa lay tàkk.
Màggal ba màggal lay tàkk.
Màggal ba màggal Tuubaa lay tàkk. Ñun lamp yi njariñam yaakaar naa màggal Tuubaa.
Kon daal gan ñi lañ koy taalal, taaluñ.
Waaw, gan justement parce que yaakaar naa dëkk bi yëpp, parce que koñ yu bëree bëri loolu fa am. Fii ngay toog lamp yi bu leeree màggal Tuubaa, bu màggal Tuubaa jub si woon day mel ni moom yaa ngi Màkka moom. Moom fii leer naa ñi lay def. Te am na loo xam ne tamit jaaduwul, ñun ci dëkk bi lañ dëkk. Dëgg la, ñun ñu ngi def suñu effort saa bu màggal jub see, góor mii moo ko jiite ak suñu bada mii, dañuy def suñu effort, génn suñu moyen, wut suñu xaalis. Koñ yi ruq-ruqaan yi nga xam daal leer na fii nit mënu faa dugg, ñun ñoo fa jël suñu effort, wut ay lampe monté ko fa mu tàkk leer naññ. Mais kaw tali bi ñun mënuñu ko, parce que tali bi amuñu courant bu ko mën a def. Waaw, amuñu ko, lampe yi lañ fi am moo fi nekk. Te lampe yi nii ni nga koy gisee nii meebul la fi, maanaam la sax, maanaam lampe yi est-ce que baaxati na laay wax. Ñaara fi tàkk, ñaar. Waaw, te ñun dañoo sonn ci benn affaire fii moom, maanaam boo fi amee rax bu ndaw wala yaay booy moom saa bu génnee sa bakkan ci xott nen, même bu nekkee ci biir oto sax sa bakkan ci xott na. Parce que barki dee moo am na benn accident bu am fii, benn maire ndeysaan, xam nga rek yaay booy la, boo ko xoolee sa yaram day daw, ma nga liggéeyee ba wàcc, yor ay bagage am ak ay siwoom ak ay yëpp, xam naa dafa jaay woon. Bi ko saret oto bi fekkee fii ci saret la ko fekk mu bi mu ko fekkee, bi mu ko mbëkkee, maire bi ci kaw la jóge, mi nga hôpital ba léegi. Te xam nga kooku waajur la, boo demee këram moo yoroon ak njabootam. Xam am na loo xam ne métti na tamit. Ñun liñ bëgg mooy ku ñu mën a dimbali, su fekkee diggante bi mën nañ fa def ñaari doo daan ba ñett pour oto yi tamit juróom-juróom yi xaw ma lan ñu ci bëree bëri ay apprenti la. Da ngay gis kuy apprenti nga ciy gis ñaari fan ñett wala benn un mois mooy dawal, nu ko neex lay dawale. Surtout heure wàcc bii nii boo fi toogoon léegi da ngay mujj daw. Am loo xam c'est pas normal wax dëgg Yàlla.
Su ma juumut itam min nga côté bii nii, dafa mel ne kon lañ daan def bu njëkk siiru maan ya daan siiru ci oto ya, léegi ñoo mujj yor oto yi. Bu ma déggee ci waaye li mu waxee moom mooy ko ne booy yu ndaw yi la ñuy jox oto yi, oto yi rim yi ñu yor ko diggante Daaru Xudoos ak Aliya. Loolu tamit am na ci responsable boo xamante ne war na ñan ñooy ñoo amee responsable yi nga xamante ne moom mooy ndaw ñi, ndaxam seen ay waajur la wala ndaxam autorités yi ñoo warut ay ASP wala ay policiers teg leen ci yoon wi, gone guñ jàpp woo say waajur ñëw ñu xool nuñ liggéeyante ak yow, wala noo xalaatee?
Moustapha daal fii la ma bëgg a xam mooy fii yoon wi nii da ngay ko yorob saret ba saa mu yorob oto, yorob saret ba saa nga yorob oto nag moom la na nga jàppee ne noonu nga dawal saret moo nga dawal oto bi. Gis nga fii ñun waa sapeur sax ma waa sapeur war nañoo mën a seede. Waa sapeur mën noo toog 2 jours yoo xam ne jaadu fi ñaari wala ñetti yoon, loolu jekk na wala mu jaadu. Ah fii xale yu ndaw yi ñoo réew, xam lu ñuy wax nan dem ab ñuy dàq naan nan dem ba APS. Fii moom APS waa tëli bi mooy APS bi, ñoom dañuy dàqe moom dañuy woowee APS. Boo dee jumaa ji boo nee maa la man ñoom nan dañuy bay APS. Léegi kon fii mooy APS, kon lii fii lañuy dàqe ñoom, fii lañuy course. Loolu jekku jaaru, xale ndaw réew ba dee, loolu teguñ ko ci yoon. Ah dëgg Yàlla daal jar na seetaat daal, xam naa ne moom.
Wax nga dëgg. Mbokk yi téléspectateurs yi wala bokk internet yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV, di ngeen li nga xam ne que mooy joytu gi ñu joytu jëme ci loolu di ay dóor daanu. Autorités yi nag la ñuy ñaan ngir yëmi Yàlla ak Serigne Touba ñu taxawal leen ay dóor daanu fii ci biir dëkk bi, rawatina fi nga xam ne que moom moo di tali bi, ndax accident yi moom fu ko waaye tax weesu na ko. Man mi nga xamante ne ci côté bi laa dëkkee, tout le temps yaa ngi dégg ambulance yi di daw di fi ñëw. Loolu nag xëy na ndogal suñu borom mi ngi ci, waaye ndogal goo gis tànk banque ca. Nañ leen dimbali ci liñ bëgg moom mooy ay dóor daanu. Bu fekkee mën naa am loolu tamit nekk loo xamante ne lu am solo la. Ma demaat ci Serigne Bada. Serigne Bada, ñu waxtaane jëmee ci li nga xam ne moom mooy sécurité bi, parce que sécurité bi tamit war nañ ko wax, ndax xëy na jombul ne yéen a ngi nemm koñ bi, ndax am na sécurité wala sécurité bi moom doyut.
Waaw, ci wàllu sécurité bi moom, wax dëgg Yàlla, sécurité bi moom doyul, parce que bari na fi ay xale yu ndaw da nga leen di fekk ci ñuy màndi. Ànd na man ak góoram yi ak bas Ñu dem fekk xale yoo xam si ne kenn amu ci 18 ans, ña nga yor ay bitéeli kol, yor ay Malboro di tux, te seen i waajur ñu ngi ci koñ bi. Ba ci misaal bi mu ngi nii, kër baabu gi biñ koy dajji ker dajji, ñëw fekk motoom bu mu tëj, ñu jël affaire bi dajji ko ak jaasi ji, ñoo ko fa bàyyi. Sàcc yi ci lañ ko bàyyi, te xale yi kenn ku ci am 18 ans amut. Kon loolu manque sécurité la. Te yemuñu ci loolu, dañuy jël ay ginaari jàmboor, moom daal lu ñu jekk mu dem di këf ay téléphone, rawatina ñi nga xam ne ay jakarta la ñu yor. Te loolu lépp manque de sécurité la, ndax nit ki wax dëgg Yàlla su toogee ci koñ ba xaaju guddi mu jóg dugg kër jàmboor génn demaat, du lenn loo xam si ne mën na koo gis ci wàllu sécurité. Wax dëgg Yàlla loolu doy na waar. Jamonoy couvre-feu bi booy du ñu jóg ci mbedd bi, maanaam ñoom buñ nee 8 heures dañ fi nekk ba minuit, nga leen di fekk ci mbedd yi ñuy màndi, lu ne ñu dugg ci. Waaw, loolu itam bëgg nañ ñu jàppale ci, ñu jàppale ci bu baax a baax.
Ñu jàppale ci bu baax a baax. Góor a ñàkkul ne xëy na yéen ci seen wàllu bopp am ngeen li nga xam ne que moom moo di soupçon ci ñenn ñi, ndax am di ngeen di dénoncer wala da ngeen toog noonu jàpp seen lugaloo?
Waaw, man personnellement maa ngi def loo xam sax waruma koo def. Muy lan? Ñoom ñëpp xam nañ ma si. Man rek jàpp booy fu ma leen fekk ñuy gens, dama leen di jàpp, jël taxi yóbbu brigade, wala ma jàpp leen duma sama bopp. Ñenn ñi naa dem ba seen waajur wax ak ñoom ne leen kii nii léegi lii lay def, moo xam ne mun ma ko aay, mais koñ bu mu ko fi defati. Gars yi mën nañ maa seede, am ñoo xam ne bu ma leen jël ay butéel alcool laay fekk si ñoom, ay Malboro, lépp laay fekk si ñoom, te xam naa seen kër, xam seen yaay. Ñii dem naa seen yaay wax leen ko. Ñenn ñi fa brigade ba nekk, ma poste gendarme bi nekk ale fi mu nekk, ñenn ñi fekk foofu la ñuy nekk, fa la ñuy carte, fa la ñuy tuxeeg lépp. Sama xam ba xam ñoom yëg nañ ko wala yëguñu ko, mais man loolu ma sama bakkan laa si teg.
Ñàkkul ne yéen tam, ndax kenn ku nekk ni nga volonté woo ci sa koñ, nga xamante ne loo gis lu nekkul yoon nga dem di ko dénoncé, noonu la nit ñi war a gën a mànkoo ci seen biir ba lu ngeen gis ne bokkut a yoon ñu dikk wax la wala ñu dem dénoncé.
Waaw, xam nga nit ñi bokkuñu. Dafa am ñoo xamante ne ñoom bu ñu la romboon ngay gens fi danaa sama yoon nekk si. Bu ko defee genskat ba kooku lay woowee nante, daan saa yoon nante la, bu la rombee doo wax dara. Mais fekkee comme sama genre bi man ma xooluma si yooyu, bu ma la rombee moom, boo ma rombee rek xet gi xeeñ ma, damay taxaw, naa la taxawal, naa la fóoyate. Lu ma fekk si yow man yow dañ ko lijjanti moom. Li ma wax ñi ñëpp mën nañ ko seede. Am naa vidéo yi yëpp, booy ma si doon jàpp yëpp am naa vidéo yi. Ñenn ñi xam naa ne ñi si des ñoom doonoo ragal parce que dañ xam seen sàcc, xam ne kii mooy sàcc, ñu nekk fi de. Mais loolu moom ñun la, parce que buñ manqué woon moom loolu mën na fee manqué. Ay sàccan ci ndaw yi, ay gens yi sàcc sax mënoo koo sàcc parce que kooku daa fekk ngeen nelaw, mais booy gens yooyu moom mën na fee jógee moom, mën na fee jógee moom.
Ci lu wér, loolu am na solo. Baye Assane, ndax xam yéen itam loolu nga xamante ne moom la engagé wu di ko jël, yéen ñi tamit yéen a ngi ko ciy jàppale, ndax tamit loolu volonté bu mag a mag la, ndax ndaw la, amuñ yeneen yitte, bàyyi ko di saytu koñ bi, ndax am yéen a ngi ko ci jàppale?
Waaw, xam nga volonté day fekk ñu jàppale la. Dëkk bi foo jooytoo mooy problème, foo jooytoo mooy problème.
Bu ngeen gisoon kuy gens, bu ngeen woowee waa Safinatul Aman dinañ ñëw wala ngeen yóbbu ko benn?
Waaw, dañuy ñëw, mais loo xam ne boo demee bu la jàppee, boo demee fay 3000 ñu bàyyiwaat la. Léegi nit day def fii dara jomme, nga jàpp ko yóbbu 30 minutes mu rombaat la, kooku ba léegi ndax jar na nga koy jàppati? Ñun su fekkoon am na foo xam ne boo jàppee nit boo ko fi yóbbuwaat ñu téye ko wala ñu yar ko wala ñu def ko, boobaa da nga mën a def, da nga am confiance ci li ngay def. Mais koo xam ne boo ko jàppoon yóbbu ko léegi moo leen njëkkaat sa kër, kooku problème day am. Te insécurité bi ñuy wax dafa metti fii. Ñun bitig bi ñuy toog rek ñetti yoon daj nañ ko, ñetti yoon yoo xam ne matul semaine wala matul ay 48 heures yëpp dañoo ñëw daj ko te mujjul fenn. Da ngay dem police mu topp ma mujj fenn. Dem nañ ci ba ay tribunal ak fu ne, mais mujjul fenn. Kon am na loo xam ne xam nga dafa metti. Boo yi wax ñuy gis ne ñuy wax nii xaaj bi ci oto yi lañ nekk, ay emprunté lañ. Chaque jour bu ñu dañ lay romb fii emprunté lañ, te bu guddee ñoom ñooy dajaloo, bu ñu wàccee jël li ñu yore ko si ñëw jënd ko ay kii di gens. Te mënoo te loolu noonu mooy li gën a bon ci koñ, parce que loolu noonu ñu ngi koy màggaale. Bu ñu màgg dañuy màgg dem ba di ànd teg seen sago. Booba boo ñëwee ni wagga boo agression lay indi ak yu bëree bëree bëri. Te nag dëkk bi xéwal gi dafay bëri, Sëñ Tuubaa lañ yaakaar, yu bëree bëri mënoo ko fa, boo ko fa defee day niru leneen. Te fii boo fi dóoree doomi jàmbur, même bu nekkul ci yoon, yow yaa mujjee am problème. Kon am na yoo xam ne yu bëree bëri yooyu moo tax doo ko mën a def.
Doo ko mën a def. Babou, yow li ñuy wax naan CDS Mbay Dagg ma naari naar yaa ngi ni, yow am na benn drame bu jot a am sa kër, ndax mën nga ñu cee dikkalaat nan la demee woon?
Barki démb dama tëdd ba guddi muy taw. Bi ma jógee ba fi ma tëj sama moto bi, fi laa fekk ñetti boo yoo xam ne kenn ku ne 18 ans ngay am, ñu sol ay culotte, sol ay crochet. Dama yem ci ñoom rek ñu daal di départ. Ñoo yoroon jaas yi, ñor ak siisaay bi ñuy dagg feer. Ma dàq leen ñu daw bàyyi fi siisaay bi jaas yi. Ma dàq leen ba dugg dox njare bi, te ay xale yu ndaw lan. Am ngi fii moom koñ bi amul sécurité moom, ndax man sama jakarta la dama ci xëy di wàcc. Booy dikk ba ko noo jot noo jakarta bi jot a dem, ndax damay fekk ñu dajj ko pare ba xam ne poussé ci des. Bi ma seen bi ma gisee ci lan daw nag, ma dàq leen, jotuma leen.
Waaw, te xale yu ndaw, loolu jëkku jaaduwul.
Kon xëy na waxtu wi sax mi ngi tàggoo, sama technicien bi may def signe, mais dañuy def dernier tour table bi ci wàllum nawet bi ak koñ bi. Baye Mbodj, nawet bi ak koñ bi, taataa yi ak naka seetlu nga fi loolu wala?
Waaw, ci jamono nawet bi moom koñ bi wax dëgg Yàlla mbedd yi fii taa bari na, bari na lool. Ba tax na ni ñu daan def mooy bu ñu dëdmalee safar ji dañ daan defar carte yoo xam ne dañuy dugg ci kër yi. Carte barkeelu tàmbalee 10 000, 5000, 3000, 2000 ba 1000 francs. Am na ci ñoo xam ne sax seeni sax day ëpp loola. Su ko defee ñu koy waajale li nga xam ne si ne mooy màggal gi. Mbedd yi nga xam ne amut ay lamp wala lamp yi fi nekk yàqu na, ñu fexe ba wut ay projecteur wala lamp yoo xam ne dañ ko ciy barrage la ngir mu mën a leeral mbedd yooya. Li nga xam ne si ne mooy wàllu ndox met, ñu bay ko, nettoyé ko, di damaan li nga xam ne si ne itam mooy benn suuf ngir lan tasaare ko ci ngir mbedd yooyu mën a maanaam jekk wala mën a taaru ci li nga xam ne si ne mooy màggal gi. Loolu moom ñoo ngi ci programme boobu te noo koy waajal itam.
Macha Allah. Sëñ Gora, ndaxam bonne volonté yi ni ci koñ bi jàpp nañ ci koñ bi nga xamante ne wàllum financement wala yu mel noonu, bu yéene def dara ndax danañ yëkkati seen alal di ko ci def?
Waaw, waa koñ bi moom gàcce ngalaama, jàmbaaran góor ak jigéen nag, mag ak ndaw, ndax xale lu mu ndaw dañ ci def 100 wala 1000 francs am, ñiy def seen i 5000, kenn ku fa sa doole toll. Loolu lépp la ñuy dajale def si ay lampe, ay jeux de lumière, ay nataal pour rafetal koñ bi. Mais comme doo nekk si jamono nawet te màggal day fekk si nawet bi, dañoo am mbedd moo xamante ne day mbedd moo xamante ne mën naa ne mbedd mu mag la, moo def tout droit ba hôpital Jéemul, génn yi gaas daaru. Am ñi jógee Daaru Musi ak ñi jógee ay Ndar, des fois ñoo leen di dévier di jaar nii, te mbedd ma dafa am ndox. Kuñ si mënoon a dimbali baax na. Même robinet yi ndox mi day manqué màggal Touba, dañuy root ba sonn, dañuy root a root ba sonn màggal Touba. Loolu lépp ñu ngi ci sàkku ndimbal ngir Yàlla moo saafaraw. Ñun daal ay taalibe lañ dëkk si dëkk bi. Waaw, bari na lu ñu mett lool, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy jooytu.
Waxtu yi moo ñu taw jeex, mooy jeex sax, waaye incha Allah danañ gën a ñëwaat feneen waxaat ci yeneen i mbir. Baye Amar, ñu waxtaane jëme ci li nga xam ne que moom mooy rek loolu di taataay yi ak nawet bi. Lan ñan ngay yuux wala jëmale yow, fan nga yaakaar ne bu ñoom ñoo la war a gën a wàllu?
Waaw, kon fi ñëpp yaakaar rek, xam nga ñun moom dëkk bi dañoo am benn benn lañ fa am boo xam ne mooy dimbali dëkk bi, te moom lañ yaakaar ne bu defar dëkk bi ba dëkk bi mel ni Màkk, muy Touba ca kanam.
Maire bi nag?
Waaw, maire bi, maire bi moom wax dëgg Yàlla jëruñu lañ ñaan, parce que waaw, maire moom ñun xamuñu ko. Ñun bu ñu amee maire amuluñ solo, parce que xam nga moo amuluñ solo mooy lettre boo fa yóbbu doo amul suivi, ba kenn du la répondre, loo fa wax kenn du la faale. Maire bi moom dafa mel ni ñun man ñun daal ñi ñaan mooy Touba ca kanam, fekkee mën nañoo dimbali, surtout mbedd bi nga xam ne mooy mbedd mu mag la jëm hôpital. Mbedd mu mag la, hôpital la jëm, te hôpital bi ñu bëri bëri dañ fay dem di faju. Mbedd bi am na ndox mu bëri moo xam ne bu tawee fi ne problème day am. Boo jëmoon hôpital sax, boo yoree malade wala mën ngaa am problème ci yoon. Waaw, kon war nañ cee dimbali ak yeneen mbedd yi nga xam ne yooyu am ndox. Am na si maanaam tali bi tamit bëgg naa ñu wax ci ngir jëm Sëñ Tuubaa, ñu dimbali ñu ci tali bii, utal ñu ay doodaan pour que mala kii dee yi fi am mu wàññeeku, ndax métti na lool, ndax mënuñu fee toog 24 heures yoo xam ne teewuñu fi oto yi ci accident. Kon loolu métti na. Beneen mooy sareet yi gi jëm Sëñ Tuubaa, ñu ngi leen ñaan borom sareet yi, seen sareet yi comme que mënu leen bañ a daw guddi, ngeen wut ay signal def ko seen sareet yi, fu nit toll seen leen, parce que sareet yi fi jaar guddi gi yëpp benn nga ne boo xooloon bee dara dara signal amu ko. Kon xam nga kooku mbëgg ko day yomb. Waaw, kon daal loolu daal lañ bëggoon wax, ñu ngi jégalu bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf Babou. Xëy na yow mi nga xamante ne Yàlla dogal na ba pexe yi ñu doon pexe ci yow jubut, ñàkkul ne lu jëm ci wàllum koñ bi am na fooy joxe jooy wàllu jëmale.
Waaw, koñ bi moom wax dëgg Yàlla moom am na ci mbedd yoo xam ne moom ni ko Assane Naar waxee war nañ ko mën a def. Mbedd hôpital Jéemul bi moom wax dëgg Yàlla laaj na defar, ndax da nga yor malade dem fi mbedd fenn fu ne nga wëri. Waaw, lamp yi ni wax dëgg Yàlla waa koñ bi ñun saa màggal jotee ñun ñu ngi ciy góorgóorlu fa fu lëndëm dina fa takki lamp. Ñun daal Touba ci kanam mooy suñu maire moom. Waaw, Touba ci kanam mooy suñu maire. Waaw, wasalaam.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, xanaa ma def tàggatoo bu mujj bi rek ci jëm yi, kenn ku ci nekk rek ma jox la nga tàggatoo, ma jox la nga tàggatoo rek ci 2 minutes.
Waaw, jërëjëf sëñ Moustapha, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di sant Rafah TV, di sant suñu mbokku cameraman mais baax a baax, di wax dëgg Yàlla di kontaante ci teew gi nga xam ne si ne bàyyi ngi seen yitte yëpp ñëw ànd kook ñun. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax, di ñaan lépp loo xam ne si ne daal wax nañ ko fii, Yàlla nañ ko suñu borom saafaraal. Wax dëgg Yàlla di rafetlu bu baax a baax kàddu yi gaañi ku mel ne jëwrin góor Assane Babou. Wax dëgg Yàlla émission bi ni ñu ko bëggee woon, wax dëgg Yàlla lépp rafet na. Waaw, kon ni ñu ko waxee rek, ñun daal Touba ci kanam kon moom la ñu am. Kon ñoo ngi koy ñaan ci wàllu mbedd yi saafara si lépp daal mu defal ñu ko ñu kawe suñu njort. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëriñ Gora Diop, mu mel ne sama fit sax toogatut sama fit.
Waaw, li may tàggatoo mooy tungu di teew ñu nataal, yéen a gis seen bopp lee.
Fi ni tàggatoo la fi amee. Ñun daal ñu ngi woowaat, dem nañ fi war a dem yëpp, dem nañ seen dan, dem nañ si sous-préfet bi fi nekkoon Mansour Diallo, dem nañ fu ne. Léegi nag mooy fi ñu mujjee mooy nu golo xam dundee nu. Waaw, bu ñu ko defarul si lin si voie normale, def bind nañ demande day yëfi taalibe dem si sëriñ si, buñ ko saafaru nag ñoo ko saafara suñu bopp. Waaw, même bu ñu sacrifier suñu bopp, ñu dem ñu jàpp ñu, après ñu am dóor daan wala tali bi toj boo xam ne ñoom bu fi ñëwee den wàññi seen ni daw, jaral nañ ko, dinañ ko def. Jërë ngeen jëf.
Ci lu wér, jërëjëf, jaajëfal ko baax góor. Mu mel ne li nga wax rek moom seede saa ngi noonu, muy bruit bi am suñu ginnaaw, te noonu lay amee chaque jour. Xale yi ñu ngi fi jaar ak mag ñi. Loolu tamit yaakaar naa ne mu bàyyi la nga tàggatoo sang bi.
Waaw, gannaaw loolu, gannaaw bu ñu leen santee, gërëm leen, di rafetlu seen teewaay, ndax lii am na solo lool, ndax luñ bëggoon a jooytu lu bëree bëri xañ na jooytu nañ ko fa, te xañ na yaakaar nañ par seen émission bi dina jaar saafara. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax, di ñaan nag daal liñ fi wut lépp rek Yàlla defal ñu ko ci barke Sëñ Tuubaa.
Amiin, jërëjëf Babou, ma bàyyi la nga tàggu.
Waaw, sëñ Moustapha, ñu ngi leen sant leen gërëm. Wax dëgg Yàlla, teew ñun kontaan nañ trop. Waa ko wax dëgg Yàlla, di leen ñaanal rek barke sëñ Saliou ngi yàgg loolu te barke sëñ Saliou. Kontaan nañ trop ci yéen, suñu xol seet na guy ci émission bi, wax dëgg Yàlla.
Jërë ngeen jëf mbokk yi internet yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV. Lii leen jëlale woon fii ci route Aliya, route bi nga xamante ne moo jógee Belal àgg ba biir jumaay Touba, nga xamante ne képp koo xamante ne rek yaa ngi jóge ci côté boobu, route bi ngay jaar, ndax garage Belal fi la nekk, waaye fi ak yeneen ak yeneen fi la nekk. Ci lañ ñëw tey ngir doon saytu askan wi naka la ñuy dundee ci ay jafe-jafe. Waaye li gën a fës ci seen i kàddu daal mooy bëgg ay dóor daan yoo xamante ne dañ leen ko defal ci yoon wi. Ñoom nag ay ndaw lañ, ay taalibe lañ, sañ ñoo def dara te jooytuwuñu ba pare, mais jooytu nañ ci kilifa yi, jooytu nañ ci mairie bi, jooytu nañ fépp fu ñu war a jooytoo ngir ñu defal leen ay dóor daan. Bëgg nañ ku leen dimbali ci dóor daan yooyu, ndax gis ngeen ne accident yi moom dafa wulee ñaay fii nga xamante ne moom moo di tali bi. Kon ñu ngi ñaan loolu, di dellu di ñaax xale yi nga xamante ne ñoo yor oto yi, ñu tudde leen ay rim, suñ leen interdit dañuy sonn rek. Kon nañ gën a yokk seen yar ba autorité xam ne yar bi am na. Waaye tamit di ñaax xale yi nga xamante ñoo yor sareet mbaam yi, ñu gën a bàyyi xel ne liñ yor mën naa rey nit, ndax bakkan lu ko yomb na. Kon ñu gën a bàyyi xel li nga xamante moom mooy yar bi ak teggi ni, di ñaax ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ci yoon wi. Kenn ku ci nekk ñu lay dénk ne boo nekkee ci yoon wi rek ngay bàyyi xel bu baax a baax li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllum lii di oto yi romb sa ginnaaw ak sa kanam, ndax route bi moom doy na waar lool. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Seen émission Baatu Askan Wi la woon fii ci Aliya, ma àndoon ak Mourtada Fall ci wàllum caméra bi. Sant ñi nga xamante ne ñoo doon def émission bi, waaye nuyu sama yaay ñoom Kumba Ba ñi nga xamante ne seen bundu kër lañ ko doon defee, nga xamante ne sama ay yaay lañ, ñoom nogay ak ñëpp. Sant ñëpp, gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.